Yeah, what's up, what's up? What's up, guys? How you feeling? J'ai arrêté, j'ai arrêté sax laa wax, j'ai arrêté. J'ai arrêté. Regarde. Regarde, attends. Regarde, tiens, tiens ça. Je vous attends ici.
Pourquoi tu restes pas à l'intérieur?
Hein?
Pourquoi tu restes
pas je vous. Yeah, jaajëf sama gars yi, ñu ngi ziar ah. Reziar sax laay wax ah. Je suis sorti juste pour benn affaire bu vite fait, pour répondre à mon ami et frère Killa Mortala Nit Dof, tu vois, parce que am na benn post bu mu def, gars yi yónnee ma ko, mu interpellé ma ci quoi. Waaw, mu ne ñu bokk ci ñoom xeex ba ñoom ñu arrivé fii nii, bu dee dañoo am ay preuve ci yenn DG wala yenn ministre yoo xam dañoo falsifier seen diplôme wala seen CV, buñ ko mënee génne dina doon benn acte patriotique quoi. Loolu mu wax noonu, c'est intéressant, c'est important. Je pense que après bu seetaanee live bi dina ko gis, parce que def naa live, expliqué naa. Et puis loolu c'est facile sax quoi, vraiment c'est très facile. Bu fekkoon ni dafa am ay exemplarité yu am yu wane ni gars yi dañuy contrôler CV yi sax ñu mun a wax, mais CV yi gars yi contrôler wuñ ko. Donc pour nit bourrer ay CV am wax ci lu ko neex, loolu c'est très facile quand même. Amul benn commission, c'est que yenn yoo xam ni conscience moo koy régler quoi. Bu fekkoon dafa am ay commission yu gouvernement bi teg yu def appel à candidature balaa ñoo jël benn DG wala kenn, appel à candidature la. Bu fekkoon loolu moo am, moo am benn commission spécialisée bu fa toog, nga indi sa CV, ñuy woote ci université yi nga wax ne fa nga jaar, di woote di sa background, di xool sa background check. Bu boobaa buñ la waxee ne am na ñoo xam ne dañoo bourré seen CV wala dañoo def faux usage de faux, nga mun a wax ne ah, loolu moom garaaw na, kon léegi nañ xool nan am nga yan preuve. Mais sa waay, amul appel à candidature ci DG yeeg ci ministre yeeg yooyu, amul, amu ko. Un, deux, amul commission buy contrôler ay CV bay woote benn université di xool ba xam am nga fa licence wala am nga fa doctorat wala am nga fa maîtrise wala am nga master 1 wala master 2. Loolu amul. Donc ñun ñi xam nañ nu gars yi ni ñu jëlee gars yi, et man je suis d'accord avec ni ñu jëlee gars yi. Loolu laay wax parce que yàgg naa ko défendre. Man li may défendre démb moom laay défendre tey. Dama ne combattre ensemble, diriger ensemble. Man dama am ci idéologie boobu, dama ci ànd. C'est-à-dire bu ñu àndee xeex, bu ñuy xeex toroxaloo ma, wonoo ma ni yow jàngoo wala amooy diplôme, ñu ànd ci loolu. Yoon la bu ñu jëlee, bu ñu ko jëlee, ñun ñoo koy diriger, parce que ñun ñoo am amour patriotique boobu, ñun ñoo bokk ay concept, ñun ñoo bokk philosophie, ñoo bokk ay état d'esprit, ñoo bokk ay vision, ñoo bokk lu ñu gëm, taxaw ñu taxaw xeex ko. Bu desee lu dul tey ñu war a séddoo, ñun ñoo ko war a séddoo suñu biir. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, bu mu àndeek saxaaba yi, bu ñuy xeex, bu ñu demee ba nga xam ne am nañ lu ñu jël ci seeni noon, lu ñuy gañe, bu ñu xeexee ba jël dara ci seeni noon, prophète bi da ko doon teg, ñoom saxaaba yi ñu partagé ko. Loolu la xisay wax. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko doon teg, gars yi di ko partagé seen biir, mooy li nga xam ne ñoom jël nañ ko ci ñiñ doon xeexal, n'est-ce pas? Après bu desee xëy na ñu jox ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc man loolu sama idéologie la, nëbbu ma ko. Nit boo leen àndee di xeex, ngeen ànd gëm dara di ko xeexandoo, bu dara amee yéen ci yéen lay tàmbale, doog a dem feneen. Loolu ànd nañ ci. Donc mais c'est ay nit yi nga xam ne ay CV dañ ko kii, dañ ko falsifié wala loolu bëri na fi du jeex. Joxe naa sànq tout à l'heure benn exemple ci sama live bi passé, wax naa tur ne directeur SAPCO, bu ma defee sama investigation, li mu wax ci CV bu mu génne nekk ci réseaux sociaux yi, mu publier ko fa, ak li mu propose, lu mu am bokkul, dafa falsifié. Benn exemple rek laa jox. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu def ay falsification de CV parce que amul ñu fa toog. Mel ni benn Mollah Morgun jël sa téléphone di woo université ba naan est-ce que kii am na fa doctorat wala est-ce que kii am na fa master, kañ ban année la ko fa def. Loolu amul. Donc contrôle boobu bu amul, munoo ñëw waatal ñi nekk ci kaw Contrôle boobu amul, nga bëgg a waat ci Yàlla ni ñi nga xam ni oto seen oto romb na fii, ñoom ñëpp am nañ vignette, am nañ nangam ak nangam. Non, bu contrôle amul, loolu mënu fa am. Te loolu gis nañ exemple yooyu ne contrôle amu fa. Am na nit, jël nañ fi nit, ñaata yoon lañ fi jël nit, ngeen taxaw di kaas di wax ni kii mu saaga na sax. Ñoom lu gën a ndaw muy réseaux sociaux yi sax contrôlé wuñ ko. Kii dafa saagoon Sonko, kii nii amul lii, kii nii lu mu wax nii amul lii. Sénégalais yi xeex nañ fi ñu bëri ñoo xam ne dañ leen fal par décret, mu finalement mujj ñu fa toog. Donc loolu day wane failles, les failles du système, que y avait eu des failles. Ça va? Na nga def? Ça va bien? Am na waaw. Oh, waaw. Donc loolu yomb na. Bu fekkoon dafa am contrôle, tali bi yëpp bëri ay contrôle, bu ay oto jaaree ñu ne la kii jaareewul nu mu war a jaaree, dinañ xool ba xam corruption la wala dinañ xool ba xam est-ce que dëgg la. Mais amul commission buy surveiller ak di xool ba xam CV bi est-ce que crédible na wala crédible. Mais kooku bu ñu la waxee ni am na ñu ci njublang wala nju njaaj jàll, loolu kay da ngay dem ci gouvernement bi. Buñ ko buggee xam, dañ koy xam, c'est très facile. Ñoom lañ jox CV yi, ñoom lañ jox CV yi. Buñ ko buggee xam kay, c'est très facile. Mais dañu am ku ci jël bi, xam nga jël bi du ay jël boo xam ne on s'assoit quelque part ici. Xam nga jël bi du ay affaires yoo xam ne dañ ko toog di ko saytu. Amul ay appel à candidature. Ñun xam nañ nu ñu falee ñu bari. Am na ñoo xam ne début bi, xam nga fan lañ leen falee? Hôtel Azalaï. Hôtel Azalaï am na ñu fa jox poste. Moo tax boo leen déggee Fadilou Keita di wax ni bu ñu tollee ci joxe poste, dañ maa wax ne ma man Diomaye def na ma jël la neex. Loolu xam nga kañ la? Ci Azalaï la. Hôtel Azalaï ci poste yi xeex tuuti mu am fa xeex xeex. Nous, on est au courant de ce qui se passe dans ce pays là. Xam nañ ko de, xëccoowuñu kenn ci ay information. Xam nañ bu baax hôtel Azalaï tuuti mu am ay xeex. Birame Souleye, li mu poste bu mu jël moo ko imposé. Histoire bu tàng fa amoon. Birame Souleye, poste bi mu jël, pétrole ak gaz, nga xam ne xamu ko, munu ko, jàngu ko ci dara, amu ko ci benn diplôme, da koo xare ci hôtel Azalaï. Tuuti xeex am fi hôtel Azalaï. Xam nañ lu fa xew, xaw nañ lu fa xew. Ngagne Demba Touré, Ngagne Demba Touré, poste bu mu jël, poste bu mu jël moom Birame Souleye, bu ñu ko joxee poste boobu noonu, pétrole ak gaz, moom palaasu Ngagne Demba Touré, xam nga kan la fa doon jéem a dugal? Gaa ngi nam doomu ndeyam muy Abbas Fall. Abbas Fall, parce que bu leen fàtte ne Ngagne Demba Touré, postam boobu après sax la ko xeex, parce que GPS bi la jël def conférence, xëpp ci kaan ni da ngeen di diriger ak ñi ànd ak ñi ngeen àndal xeex. Après ci lañ ko jox poste boobu. Mais poste boobu ci Azalaï, gars yi dañ ko doon négocier pour ñu jox ko Abbas Fall. Xam nañ lu xew ci réew mi de. Abbas Fall la ko Birame Souleye doon xeex pour ñu jox ko ko, pour ñoom ñaar ñu mun a taf ay gaañ lañ, ñooy ànd ci lépp. Oui, ouais, mais avant tout, il faut que tu manges.
Tu veux pas goûter aux donuts?
Non, moi c'est cool. On s'assoit quelque part, hein. Tu vois, ñun bëgguñu ko ñuy wax loo, parce que ñun xam nañ li fi xew ci réew mii. Dama ne Abbas Fall moo waroon noo naroon jël poste Ngagne Demba foofu. Coow loolu amoon na fa ci Azalaï bi nga xam ne Birame Souleye jël na poste bu mu jël ba pare di jël Azalaï pour jël Abbas Fall bi nga xam doomu ndayam la, di ko jox poste bi nga xam ne moom lañ mujjee jox Ngagne Demba Touré. Sonko xëpp ci kaani ne leen duñ ko jox, doo fi jël poste bu la neex pare di wutal say nit poste. Azalaï ñun xam nañ la fa xew, poste yu bëri fa lañ ko séddooyee. Ngagne Demba Touré dem ba xam ni gars yi dañ ma bëgg a sacrifier, mu génn def conférence, dajale booy JPS Dakar yi, xëpp ci ndey kaani ba mu tàng jër, ñu jox ko poste boobu. Mu jóge ci greffier doon mu gérer ay pétrole ak i gaz. Donc ñun xam nañ nu mu demee. Am na ñeneen ñoo xam ne après am na koo xam ne dugal na benn CVM presque 9 mois ñu koy doog a jël. Problème mu CV yi am na fi problème, peut-être du ku nekk xam, mais problème mu CV yi am problème am na fi ci CV yi. Déggoo ma ne la waa Pastef ci boppam, leader yi ñëw gis kenn koo xam ne àndul ak ñoom, xeexul ak ñoom, à la dernière minute la ñëw, ñu expliqué ma nan la def ba infiltrer le système, ba jege Sonko, ba am lu mu def. Leaderu Pastef yoo xam ne am na ñoo xam ne ay ministre lañ tey, ne ma moo laa lii da nga ko war a dénoncer, kii CV bu mu dugal du dëgg, du yoon, c'est pas vrai, amul lii. Fii la jàngee, France la jàngee, bu mu jógee France après mu ñëw fii, mu def lii, mu def lii, expliqué lépp, ne ma génnal nga wax ci faux usage de faux la def. Loolu ci Pastef leader yi laa la wax, ñoo ma woo expliqué ma, te xam naa ci dara. Après bu ma defee sama, c'est vrai, amul loolu mu wax ne loolu am amu ko. Ça soit quelque part là, c'est mieux.
C'est marcher, manger comme ça, et on s'assoit quelque part, c'est mieux quoi. C'est plus tranquille. Donc on va s'asseoir là-bas, c'est ça? Par là, oui, allez-y, allez-y. Donc allez-y. Vas-y. Tu vois, xam nañ nu mu demee ci town bi quoi. Man nangu naa, dama ne ànd naa ci loolu. Bu ñu xeexee ensemble, dañuy diriger ensemble. Loolu la Ngagne Demba Touré mujjee wax. Bu mu ko paree, deful 2 semaines ñu fal ko. Deful 2 semaines ñu fal ko. Je parle avec mon frère Nit Doff. Moom sax moo tax ma génnaat, parce que live bi wax naa ci, wax bu mu mujjee dafa expliqué naa lu bëri ci affaire yi. Dama ne bu fekkee da ngeen bëgg a xam ñi def faux, usage de faux, soxlawul ñu ni dañ leen di génneel ay preuve. Fii bëri na lu ñu fa wax loo xam ne gars yi duñu fi nag di génne ay preuve, mais xam nañ lu ñuy wax, maîtriser nañ ko. Bu dee bëgg nga lu la leer, yow yaay dem, yow gouvernement bi ci boppam, bu dee xam bëgg nañ lu leen leer, foog ni ab mafia am na, ñoom ñooy dem ko génne CV yi, defar benn commission ne vérifier leen CV yi, ni woote leen ci université yi, ngeen laaj est-ce que ñoom am nañ ko. Léegi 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 nga gis loo musul gis. Nit yi ñi fi nekk nii duñu ay extraterrestre, ay nit lañ àndaloon nekk. Seen CV yi ñu ngi ko dugal ci internet bii. Am na ñu jàngandool, am na ñu àndandool, xam nañ lu ñu am ak lu ñu amul. Ku ci yokk virgule, ñun xam nañ. Fii kenn yéemewu fi. Képp koo bëgg man te mu bëggoon xam cursus Nit Doff, c'est facile ma xam ko. C'est pas parce que Nit Doff ci ay école la jàngee, école bu mu jàngee am na ku mu fa jàngandool. Bu dee Cheikh Anta Diop la génnee, nit yi dinañ xam ni kii jaar na Cheikh Anta Diop, di nga ci am ay promotionnaire. Bu dee jàm dem na France jàng ci benn université, am na ay promotionnaire am yu xam ni Nit Doff jàngee na ci université bi, et cetera. C'est facile. CV bu waa ji génne dugal ci wala benn CV bu mu dugal ci internet bi, nga bëgg ko vérifier, loolu c'est de l'eau à boire, c'est de l'eau à boire. Loolu gouvernement bi am nañ moyen yooyu pour mun a vérifier loolu, c'est très facile pour eux. Mais defuñu benn commission buy vérifier ay CV. Am na koo xam ni dugal na CV 9 mois après, bu mu demee gisanteeg Sonko, ñu wax Sonko daf na ko waa envoyé ma sa CV sama portable, mu envoyé ko email si portable am, mu toog 9 mois après ñu ñëw fal ko. Mais ñu ci bari Pastef la ñu bokk, ñu jël leen. Am na ñoo xam ni jox nañ leen poste yu ñuy occupé nañ ay poste yu ñu xamul dara, yu amul ci benn expérience. Am na ñoo xam ni dañ leen a jël parce que tout simplement kuñ jël nag laaj nañ la benn CV, kuñ jël laaj nañ la CV, mais CV bi dañ koo jël rek, amul benn vérification au CV. Donc loolu c'est facile pour nit yokk ci. Ñu ne man am naa master 2, da nga koo vérifier? Da ngaa woote université boobu di vérifier master 2? Wër leen ci université àdduna ba xam gouvernement Sénégal mus na woo benn université ne ko kii am na master 2 wala amul master 2 wala am na licence wala am na maîtrise. Gars yi bu ñuy def seen CV dañu indaale, dañ ko attaché ak ay diplôme. Kenn attaché wu ko ak benn diplôme, dañoo bind lu ñuy bind rek. Kenn dugalu fi CV ñu ne ko kaay, sa CV mi ngi nii, léegi indil diplôme yi. Amul. Ku ko wax da ngay kàcc. Amul fii, amul kenn koo xam ne Sonko wala Diomaye woo na la ne la génnal ma diplôme yi. Du jeex du xaaj. Am na fi ministre yoo xam ne jël nañ ci ay nit proposé leen Diomaye, ba nga gis sous proposition de tel ministre, ministre de l'éducation nationale, sous proposition de ministre tel, Diomaye defal ko décret. Bu ñu xoolee ba ci biir xam ne kii musul yëngu ci projet bi, xamul projet bi, dafa sax xeex projet bi, non non ak projet bi, et cetera, et cetera. Des fois ñu xam ne kii amul diplôme bi. Bu pensez que ñëpp dañoo nekk dans ci filialu faux, usage de faux, défendre du faux, ay non, ñëpp ne newuñu noonu. Comme neex doon faux, défendre du faux. Am na ñoo xam ne àdduna bii, tant que asamaan saa ngi fii, ñu dox ci suuf si, doxuñu ci du faux. On peut comprendre parce que Sonko ak Diomaye, moment boobu noonu affaire yi xatoon na benn xat boo xam ne il fallait ñu jël ay nit. Te bu ñu jël, dañoo war a jël, man loolu laa mës a prôné, dañoo war a jël ci ñi leen jege. Mais c'est pas que ñi leen jege, CV yi ñu joxe yëpp conforme nangam nangam. Loolu c'est facile pour le gouvernement pour mu def. Ñun alerte nañ la nan la gouvernement def loolu, te du ko def parce que amul jot boobu. Instant yi ñun romb nañ étape boobu. Étape bu ñu ne moom état bu prove, show and prove. Étape boobu lañ toll, état bu wane ay résultats, état bu liggéey, état bu confiance bu ñu la jox. C'est pas parce que da nga ëpp diplôme wala yaa dàq jàng wala CV bu riche, du loolu. Jëluñu fi bu doon appel à candidature, ñu ne dañoo jël ci CV bu riche. Du ay appel à candidature amu fi. Donc jëluñu fi par rapport ak CV bu riche, jëluñu fi par rapport ak dañoo vérifier ba xam am na diplôme wala amul diplôme. Lu ñu def moom mooy li nga xam ne man loolu laa mës a bëgg, moom mooy ñu jël seen nit avant ñoo jël keneen. Mais loolu pour le gouvernement pour mu def ko, c'est facile. Man moo laa maa ko wax, je le dénonce. Dama ne am na ñoo xam ni ay ministre lañ, maa koy waxaat, ah, maa koy waxaat. Man bu suuf si doon jaay asamaan si sax, kenn du ma reculer loo, kenn du ma noppiloo.
Kenn mun aw lu may ragal, parce que man Yàlla moo tax may wax. Man ragaluma nit. Nit bu naan kii waxul dëgg, day fen, ma I don't give a fuck. Fuck laa la wax. Man bu may nawloo, du ma nawloo ay Sénégalais yi nga xam ne gars yi fen rek la ñu mën. Bu ñu gëmee dara, gëmuñu tous. Bu ñu jàppee ci dara, jàppuñu ci tous, gëmuñu dara. Ñoom ci dañuy foo la ñuy défendre, lu leen arrangé baax lii. Donc bu may défendre, damay défendre lii dëgg. Bu may défendre, damay défendre lii dëgg. Dama ne bu fekkoon gouvernement bu mu ñëwee dafa teg commission buy surveiller ak di xool, bu boobaa ñu ne fii am na ku rëcc. Mais loolu amul. Ñun résultat la ñu soxla. Tollatu romb nañ ay affaire CV ak ay porte ay diplôme yu ñu falsifié. Ñun romb nañ foofu. Dama ne rek dama jaaree ci benn problème ne profité ne leen fii day problème boobu ba léegi mi ngi fi. Loolu kese laa alerté. Dañ ne Badara Gadiaga dafa falsifié ay diplôme BFEM. Ma ne leen pourtant waxuma falsifié wu ko de, bu ko falsifié, dafa falsifié diplôme bi, te c'est pas normal, du dëgg, du yoon. Nit warul falsifié am ci, c'est du faux, usage de faux. Mais dama ne ci kaw loolu gouvernement bi ci boppam waroon nañ ñoom def commission boo xam ne day surveiller CV yi, di woo ci université yi, di xool, di lëñ ba di xool lu ñu naan background check. Mais ma ne leen ba suñu jonn Yàlla tey am na ay DG yu falsifié seen CV. Kan moo ko leen mën a jàpp? Kan moo leen jàpp? Amul benn commission bu ko surveiller. Amul kenn. Na ma kenn wax benn commission boo xam moo doon xool CV yi. Na ma kenn wax ci commission boobu ñaata nit ñoo fa nekk di xool. Kenn xam ne ci kenn, ci benn Sénégalais boo xam ne bokk na ci commission bu surveiller ay CV, buy jël seen téléphone di woo université yi, di topp, di background check ba. Loolu amu fi, amu fi, ça n'existe pas. Donc ci kaw loolu mun nañ profité système bi, dañ koy fatt tout lépp, parce que système boobu jëm jamono Ablaye Wade la ko Badara Gadiaga defoon, mi jamono ab Macky Sall am na, ba jamonoy Sonko ak Diomaye mi ngi fi am. Bu fekkoon contrôle bi sax intense na, dense, ñu ne amu fi, mais amul, contrôle bi amu fi, existé wu fi. Booy dindi dara, da ngay teg dara tey. Mais tey nit bu waxee dara nga non, indil preuve yi. Dégg nga, mën na leen bàyyi leen di sonal nit yi ay indi preuve yi. Am na loo xam ne boo ko xoolee xam nga ni fii preuve yi leer na naññi. Wax naa ay tur, wax naa. Am na ñoo xam ni jotuma wax seen tur parce que on en a discuté, on en a discuté. Te xam naa ni ñooñu ñi ngi ci remaniement bii. Bu Sonko dee def remaniement, da leen di tëbal. Après Sonko découvrir na lu bëree bëri bëri. Te wallahi gars yi waxtaan nañ ci palais bi ci ay affaire CV yi. Sonko wax na gars yi ci affaire CV yi. Amoon na fi peut-être def na léegi mu def 8 mois ci affaire CV yi, ci gars yi yéen faux yi. Sonko di leen xamal ne xam naa yëpp, xam naa lépp, xam naa. Mais ay nitam lañ, ay gaayam lañ yoo xam ne ñu ngi woon ci projet bi di xeex. Mais Sonko ci boppam maa wax la, maa wax ma ne Sonko alerté woon na, artu woon na gars yi ci seen CV yu faux yii ñuy dugal. Man maa ko wax, man Mollah Morgun. Waaw, man maa ko wax, man Mollah Morgun. Man new ma ci ay waxantu, ay caaxaan ak ay parparloo ak ay. Man new ma ci monde bu Sénégalais nekk. Mbokkuma ak ñoom state of mind, bokkuma ci lu ngeen nekk laa la wax. Man nekkuma ci lu ngeen nekk, parparloo ya ngeen ne farfarloo te far ay wut far rek, ay wut ay koo far far rek. Man new ma ci seen affaire yooyu. Ah, man Sénégal moom moo ma ñor. Ni ma sama démb, Mollah bu démb mooy bu tey. Mollah xaq bi xaq bi la, Mollah dëgg bi, Mollah boo xam ne amul benn benn foo xam ne am na fa ay xaaral ma làqal kii, xaaral ma làqal kee. Mais dama ne bu fekkee ni gouvernement bi, loolu c'est très facile pour eux, pour ñu dem xooli ñi amul CV. C'est parce que c'est ñu seen CV faux wala ñi bourré seen CV ci faux, usage de faux. C'est facile pour le gouvernement de mu dem xool ko. Loolu yomb na, mais duñ ko xool parce que loolu Sonko moo la gën a xam ne gars yi dugal na, bind nañ lu leen neex. Am na ñu am, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu bind ci CV yi. Loolu am na, man maa ko wax et je réitère mes propos. Kenn mënu ko dindi, kenn mënu ko dindi, kenn doxul ci kaw suuf Sénégal bi. Man gars yi, man il faut boole bés ba nga xamee sama state of mind, da ngeen di noppaliku. Barki démb fii la Cheikh Omar Diagne di wax xam-xam, gars yi dañuy taxaw naan ko ay amoo diplôme bi, amoo diplôme bi. Ñaata la Cheikh Omar Diagne ëpp fii xam-xam? Xam-xam ak diplôme lu ñu bokk? Am na ñu am diplôme amuñu xam-xam, am na ñu am xam-xam te amuñu diplôme. Diplôme am na solo trop. Diplôme par rapport ak matière ba nga jàng ba jeex na, taxul nga xam àdduna, taxul nga xam monde bi. Am na ñu amul diplôme am xam-xam, am na ñu amul xam-xam am nañ diplôme. Am na ñoo xam ne lépp yëpp bépp boo ko buggee gis fii am na Sénégal. Jàng am na solo, diplôme am na solo, mais xam-xam ak diplôme mun nañ sore, mun nañ sore. Dama ne ci biir système bi, nguur gi Am na ñoo xam ni jox nañ leen place yoo xam ne amuñu ci xam-xam, amuñu ci expérience, amuñu ci diplôme, mosuñu ko def seen àdduna. Am na ñoo xam ni jox nañ leen ay place ñu doon ay DG, am na ñuñ jiite, ñoom ñoo leen ëppi xam-xam, ëpp leen diplôme. Loolu moo tax nga gis ay DG ñu am seen benn cabinet, ñu fa nekk ñëpp ëpp leen xam-xam, ëpp leen di diplôme, mais ñoom ñoo xeex ci Pastef bi, moom moo tax ñu jox leen ko. Du jeex. Dama dugg CDC, ñu ëpp Fadilou Keita diplôme foofu ñu ngi fa toog, ñu ko ëpp xam-xam foofu ñu ngi fa toog, ñu ko ëpp expérience foofu, te pourtant moo leen jiite tey. Waaw, mais donc si on veut parler de CV, ay affaires yi diplôme ak yooyu, dama ne man Mollah maa ne nguur gi, système bi, ministre, DG, am na ñoo xam ni dañoo falsifier seen diplôme. Man maa ko wax, man maa ko wax, te Sonko xam na li may wax, Diomaye xam na li may wax bu baax a baax a baax. Buñ ko bëggee vérifier, ñoom ñoo koy vérifier, du man maa koy vérifier. Man lu ma mun moom may alerter. Ñoom xam nañ loolu te xam nañ ni duñ ko vérifier, parce que ñoom xam nañ ni gars yi, man xam naa nu ñu falee gars yi di. Am na ñoo xam ni gars yi noonu lañ leen fale, am ñoo xam ne c'est des amis de Sonko, ñu fal leen, ëpp ñu kenn diplôme fii, gënuñu fi xeex kenn, mais ay diplôme lan lañ leen fale ñoom? Mais parce que dañoo gars ay gars yi Sonko lañ, ay xaritu Sonko lañ, c'est tout. Mais bu doon appel à candidature, duñ fa toog, mais du jeex ci nguur gi. Kan moo mun a weddi loolu? Kan moo ñi may weddi loolu? Kan moo ñi may weddi ni nguur gi am na ñuñ fal ñoo xam ne gaayenoo moo tax ñu toog fa, xaritoo moo tax ñu nekk fa, ëpp ñu kenn diplôme fii, ëpp ñu kenn xam-xam fii, ëpp ñu kenn expérience fii, xaritoo moo tax ñu toog fa le, surtout xam nañ ko. Mais tant que ñu ngi def ay résultats, ñu on est d'accord. Man j'ai pas besoin de savoir ban diplôme la Nit Doff am. Li ñuy jox Nit Doff, est-ce que mi ngi koy liggéey? Moo ma ñor. Mi ngi ciy def ay jéego, mi ngi ciy def ay démarches, mi ngi ci def, macha Allah, ma kontaan ci moom. Loolu kese la. Je m'en fous ba xam dafa faux diplôme la génne wala, je m'en fous, I don't care. Damay joxe exemple, mais Nit Doff li muy liggéey fële ci culture urbaine yi, mais nice. Donc résultat la ñuy xaar. Ñun xaar ñu ay kii moo faux diplôme bi. C'est que biir Sénégal la ñuy wax yenn yi, mu mel ni affaire bu doon benn lu yéem Sénégalais quoi. Am na ay faux yi nag ñu faux nan la mën a amee? Non, doo gën a preuve yi faux, mel ni benn Yàlla moo doon contrôler, fekk contrôle sax dafa amul. Ni mu amee ay oto yoo xam ne dañoo yoruñ ay këyit, noonu la amee ay Sénégalais yoru këyit, noonu la amee ay ñoo xam ne ñi ngi fal nañ leen te amuñu diplôme boobu, noonu lañ xam. Foo dugg, foo dugg nag, foo dugg, c'est le Sénégal. Contrôle boobu daf fee amagul ba ñuy war a mun a taxaw teg kaamil waat ne fii amul kenn ku fi dugg te daf amul benn faux. Mais on connaît ce qui se passe dans ce pays là. Xam problème nag, nangu problème bi am na, nga lijjanti problème moo gën ngay dof dof lu gis problème bi di ko jéem a laqat, di nëbb ak di jéem a gëmloo ñeneen. Dama ne loolu c'est du faux. Sénégal dañuy ñëw diagnostiquer le mal, ne lii mooy problème bi. Le problème est sénégalais, on n'a pas des extraterrestres. Faluñu ay extraterrestres, ay Sénégalais la ñu fal. Am nu mu amee ci ñooñu ñuy fal, am nañu faux, am na ñu def di faux, am na ñoo xam ne bu ñu jotee ci affaire bi noos, am na ñoo xam ne bu ñu amee possibilité dañuy noos, am ñoo xam ne ñi ngi ci profito di noos, am ñoo xam ne ñi ngi jënd ay terrain yi 100 millions ci famille Pouy Puyeen bi, am na ñoo xam ne ñi ngi tabax, am na ñoo xam ne ñi ngi nangam ak nangam. Donc fii loo dégg, am na ñoo xam ni nga jéem a xool nan ngay def ba fatt turu boobu, mais pas ay ñoo ñan la, ñoo ñan la ñoo koy def, ñoo ñangam naam. Fii kenn joxewu fi dara, kenn joxewu fi benn tur. Am kii la, kii nag di benn bennal. Buñ ne am na ñu def noonu, bu dee ñu intéressé na gouvernement bi, moom dina xam na nan la koy doxalee. Lu ñu mun moom mooy alerter, lu ñu mun mooy alerter. Mais lu ci bëri ñu xam ko, même leader politique bu Pastef ci boppam sax dañuy dénoncer ñenn ñi. Yéen da ngeen foog ne mais Pastef newul benn globe homogène boo xam ne gars yi dañuy nëbbante, dañuy dénoncante. Man dama ne ay leaderu Pastef yu mag ñëw nañ di ma dénoncer ci ñeneen, ci yenn faux yi du jeex du xaaj.
Tu parles à qui?
Vous avez tout mangé?
Non, t'en as laissé.
Ah non, non, moi c'est bon, moi c'est bon.
Non, non, regarde.
Non, t'inquiète, t'inquiète, je mange pas ça.
Non.
Moi je suis Saloum Saloum, je mange du cere, moi.
Mange ça, on a dit.
Non, wallah, je mange du cere, je préfère le cere. Je suis Saloum Saloum, je suis pas français, quoi.
On va te forcer, on va te forcer.
Ah non, non, non. Ça veut, bon, voilà, quoi.
Pour visiter, hein.
Non, ouais, ça me donne de la diarrhée. Non, ça me donne de la diarrhée, ça. Ça me donne de la diarrhée, des donuts, tout ça. Moi, je préfère le cere, bassé, mafé, le ceeb, Tu vois, voilà, à la sénégalaise quoi, tu vois. Donc voilà quoi, fii amul lu fi ñor bañ koy màcc. Instant yi dañoo dépassé sax niveau boobu, niveau ay affaire kii am na diplôme bi, est-ce que kii deful nangam, dañ ko dépassé, dañ ko dépassé. Instant yi ci résultat la ñuy soxla, résultat. Man soxlawuma nga ma kenn di ma ñoddee diplôme. Luñ sawaay jox nañ la dara, defal, génnal résultat ñu gis, génnal résultat ñu gis. Tey bu ma joxee benn exemple, benn kilifa kër gi, mais Grand Théâtre mu ngi fay def ay résultat. Artistes yi ñoo ko wax, artistes yi ñoo ma naan sa waa ji jàmbaar la. Benn pendra ñëw na ma sa waa ji jàmbaar la. Benn keneen ak keneen ñëw nañ ma ne ma sa waa ji de jàmbaar la, bu ñu ko joxee de Grand Théâtre ba léegi mi ngi ci def ay liggéey mucc ayib, et cetera, et cetera. Mais pourtant bu fekkoon ay CV la, xëy na du fa toog. Te pourtant ku am bopp la, ku am mind la, ku am vision la. Loolu moo ci am importance. Man waruma ay kilifa am na entrée wala am na BFEM, I don't care. Mun na ko bañ a am. Ki fa nekk, ki fa jógee am lépp te du fa def tous. Donc ñun kenn duñu guuxee ay diplôme ki ay affaire ay kii dafa falsifié, kay falsifié. Dama ne falsification de diplôme mi ngi am ba léegi Sénégal. Bërki démb jàpp nañ ci ay nit université, ñu doon ay professeurs yu doon dem ne dañuy voyager, ñu jàpp leen ci falsification de diplôme. Mi ngi am ba léegi. Donc boo gisee benn problème, nga jël ko faj ko, moo ëpp solo ngay jéem a di naan est-ce que nan la fi mën a amee. Non, gars yi dañuy accuser. Bàyyi nit du fen boppam. Sénégal fii amugu fi benn tsunami bu mun a changer réew mi ba ñu fi nekkoon dee, ñeneen ñu bees ñëw. Ñu fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Pratique yi fi nekkoon mi ngi fi ba léegi. Gars yi sàcc a ngi sàcc ba léegi, ñuy triandé ngi triandé, ñu dul wax dëgg duñu wax dëgg, ñuy sos, ñuy défendre sos, ñi ngi défendre sos ba léegi. Il faut pas penser que am na tsunami wala Yàlla dëpp na suuf si, am na ñeneen ñu ñëw bees ñoo xam ne xamuñu woon loolu lépp. Les tares sont là, les maux sont là, il faut xool nuñ ko éradiquer, lijjanti ko. Nit yi bu ñuy alerter, c'est pour nit yi bàyyi ci xel. Te man comprendre naa Sonko ak Diomaye ne moment boobu noonu, c'était pas moment boo xam ne dañuy toog di jël seen téléphone naan dañuy xool CV jàmbur yi. Nu ñu falee gars yi du ay CV, du ay CV ñu leen ëppi CV, du ay appel à candidature. Ñu ci bari hôtel Azalaï lañ leen woo, ñu ci bari hôtel Azalaï lañ leen woo. Ñii ay gaayen lañ woon, ñii ay xarit lañ woon, ñii dañoo demoon ba jege kii. Am na ñu ñu woo ñu bañ, am na ñu ñu woo ñu ñëw Azalaï ne non, man bugguma poste. Am na ñu ñu woo ñu ne non, man je préfère ci kanam du jeex. Am na ñu ñu woo ñu accepté, am na ñu ñu jox ñu bañ boobu ne non, man bii laa gën a mën a gis sama bopp. Mais loolu mi ngi fi. On sait ce qui se passe dans ce pays. Te ñun bu ñuy wax direct la ñuy waxal, autorité la ñuy waxal. Man nekkuma, man moo laa du ma perte temps di wax ak ay mbuuca mbuuj, ay gone yi nekk ci réseau yi, ay taxawaalukat yi, parloo yi, aw ma seen jot. Man sama mission dafa kawe. Man autorité yi laa koy wax, te lu may wax day résonner ba biir palais de la République, day résonner partout. Autorité yi mu ñor, ñi mu ñor, ñi ngi koy jël di ko appréhender, di xool. Te man wax naa leen ko, je suis tellement fier ci tey Sonko ni muy dégloo affaire yi. Da koy déglu te mi ngi koy jéem a def, mi ngi jéem a fexe nu mu ko changé. Barki démb la taxaw fii critiquer DG yeeg ministres yi dem voyage. Bu mu ñëwee daf ne leen arrêté leen seen cogg yi ngeen di utiliser, arrêté leen Sénégalais yi ngeen di jël def leen ay dunguru, ñu topp leen di leen promouvoir yéen seen bopp. Ngeen ne fi naan ay Dahirou Thiam ak nday kii kii naan kii, ku ne di promouvoir sa bopp, ku ne di xool yow say intérêt personnel, ku ne di defar sa image, ngeen promouvoir et nos institutions. Loolu lépp nag Sonko dafa am, Yàlla da ko may mu fekk fi ay ñoo ay Mollah Morgun ñu koy dimbale. Bu fi fekkoon cogg jeeg jàgg ji ak ñi nga xam ne par loolu, kon Sonko du gis dara, parce que munoo yor réew gis lépp. Am na ñu la nekkal ci mbedd mi di la kaasal, di wax, di la dimbale. Suñu genre gi dañoo am importance ci réew mi, parce que bu ñu ko seetaanee naafeq yi dinañ ko yàq. Te ñëpp xam nañ Sénégal naafeq kese la, fenkat kese la, ay nit par loo cag cogg jag jàgg ji du fi jeex. Donc ñun nii sentinelle yi ñu doon dinañ ko doon ba ilaa abat. Kenn mënuñu arrêté, kenn mënuñu noppiloo. Niñ koy defee lañ koy defee, di alerter, di wax ak ki nga xam ne moom mooy nguur gi ne lii am na fi, lii am na fi, lii am na fi. C'est pas parce que dañuy fekk ngeen di wax ay Badara Gadiaga dafa falsifié. Man falsification boo xam ne dama ne depuis jamonoy Ablaye Wade la, ñun on en a rien à foutre. Ça change pas nos vies, ça ne change pas nos vies. Badara Gadiaga bu falsifié diplôme, ñu jàpp ko la main dans le sac depuis Ablaye Wade, ça change pas nos vies. Ñun dañuy wër lu mun a changer suñu vie.
Proposer leen ñu luy changer suñu vie, pas ñun on a non rien à foutre de Badara Gadiaga ou bien de ses diplômes qu'il a falsifié depuis jamonoy ba Ablaye Wade. Non.
Ça, il a falsifié ton diplôme, t'aimes?
Hein?
Tu aimes que c'est
Non, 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 j'ai pas dit. J'ai dit que c'est pas normal les falsifications de diplômes. Mais il y en a toujours au Sénégal. Maintenant, la chose, c'est quoi? C'est pas Badara Gadiaga doit être un cas d'école.
Non.
Il faut en profiter pour fatt fépp pour keneen du ñëw di falsifier ay diplômes. Donc moi, j'alerte pour dire qu'il y a toujours des gens qui falsifient des diplômes et qui sont dans l'administration, ce qui n'est pas normal. Donc Badara Gadiaga doit être juste un cas d'école, mais pas l'utiliser di xeex ak moom. Badara Gadiaga moo falsifié. We don't give a fuck about Badara Gadiaga ak la falsification. Suñu yoon new ci quoi. Suñu yoon new ci. Ça change pas nos vies, ça change pas suñu demin. Kon lu fi nekk la loolu, Badara Gadiaga cas d'école la war a doon pour ñu jàng ci nii. Gars yi war nañ def loo xam ne du sérieux, du sérieux, pour lii du cas, lii du fi amati, c'est tout. Mais di jël ko def ko seen politique, di ko xeexee politique. Non, kii n'a pas droit à la parole parce que dafa falsifié. Ñun new ñu si débat góor jigéen yooyu, ay débat de bas étage yooyu. Soyez un peu sérieux. Réew mi dafa soxla lu ko changé. Réew mi dafa leen di xaar ci li mu leen di xaar, dafa sérieux. Mun leen nekk ci réew loo xam ne chaque jour Badara Gadiaga benn peppantaan suuf, benn pepp, benn ñebbe ci biir cin mooy yëngal benn république, di génn ay ponkal, di génn ay DG. Badara Gadiaga gii rek lu fi génn ci ab DG yu koy tontu, man dama tiit, dama ne mais ces gens là, est-ce que xam nañ ñoom responsabilité yu ñu porté quoi? Est-ce que xam nañ responsabilité ñoo xam ne dañoo oyof ni xob, ku ñëw yóbbaale leen? Parce que benn Badara Gadiaga bu génnee, benn directeur port génn, benn directeur CDC génn, benn directeur fekk génn, benn directeur fekk, mais c'est incroyable. Ça montre que gars yi dëgëruñu. Ça montre que gars yi dëgëruñu. Lu leen yëngal dafa yomb, dafa oyof quoi, dafa oyof. Boo jiitee da ngay dëgër, boo jiitee da ngay wow, boo jiitee bu gars yi di wax yow da ngay teg ay preuve di avancer. Ñi ko war a gérer moom mooy petit petit, mais loolu laa man. Badara Gadiaga nan la fi amee benn importance extraordinaire ba ay bu waxee benn DG génn ci ay fukki DG yu génn bu ko tombé. Mais réew mi booy tànk yi dafa yànq quoi, tànk yu nooy nepp la yor quoi. C'est triste et désolant quoi. Waaw, c'est triste et désolant, c'est triste et désolant. Donc man moom maa ngi noonu Sénégal, man Yàlla, man lijjantiwuma keneen. J'ai pas lu pour expliquer lan mooy sama combat, lu may nangam nangam. Man ñi fi nekk bébé yi bu may xeex seen baay sax da doon tëju ci rondal yi. Man dama xeex ba damm, xeex ba tur deret boobu Sonko sax existé wul. Du tey laay expliquer man maay kan. Man Mollah, ku dugg ci internet bi gis na man maay kan. Ci 1900 laa wax, 1900 man maay kan. Ci 2000 man maay kan. Te ba 2025 lañ toll, man maay kan. Loolu soxla ma expliquer ay mbuucaa mbuuc ay mbott. Man j'ai pas de compte à rendre ay mbuucaa mbuuc ba naan leen man sama combat mooy lii sama. Non, non, aw ma seen jot, j'ai pas votre temps. Ponkal laa ci réew mi, dama ko liggéey ci rap bi, liggéey ko ci rhymes yi, liggéey ko ci xeex bi, liggéey ko partout, tuur sama deret. Boobu Sonko existé gul. Bu may tuur sama deret pour le Sénégal, Sonko, ku tudd Sonko amuloon ci àdduna. Donc man du tey laay toog di expliquer c'est quoi mon combat, c'est nangam ak nangam. J'ai pas leur temps, j'ai pas leur temps, j'ai pas de temps à perdre. Yàlla, Sénégal, Mollah, point. Yàlla, Sénégal, Mollah. Mon combat restera toujours combat bu ma jëkkati woon depuis 1998, Union nationale des élèves étudiants du Sénégal, nekk leader buy xeex. Depuis boobu maa ngi fii. Ku xam Mollah xam ni combat lu mu gëm la, lu mu ay principe la koy demee. Man aw ma jot, aw ma jotu tonton teg benn mbuucaa mbuuc wala mbocc rocci wala taatu neen yi, xale taatu neen yi. Aw ma seen temps. Peace and love and I'm out. Killa loolu nag live bii nii, c'est pour toi, pour leeralal la quoi, par rapport publication bi nga def di wax ne pour ñu génne ay preuves ak yooyu. C'est facile. Demande à Sonko les preuves, il en sait. Demande à Diomaye les preuves, il en sait. Bu bëggee, bu ñu ko bëggee xam, dañ nañ jël CV rek tegaat ko, defar seen commission bu dëgër këcc, woote université yi, dina leer léegi. Voilà, ñoom ñoo war a génne preuve yi. Voilà, ñun li ñu wax xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Jaayoo brother, peace and love and I'm out.